Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu dem ci Ablaye kii naka Dieye, ki nga xam ne moom mooy, subhanallah, Cheikh Tidiane Dieye. Démb def na ay leeral ginnaaw bi nga xam ne Amadou Ba am na ay tuuma yu mu teg ci kawam ba def ab recours ngir moom. Ñu dem xooli li ci Cheikh Tidiane Dieye leeral, ñu dellu si waat.
Mbokk yi, photo baa ngi nii, lii mooy preuve am. Nee na man Pastef laa bokk parce que dafa génnee photo jox ko Conseil constitutionnel, ne leen damaa photo wu ak Ousmane Sonko. Photo bi nag dafa am taarix, histoire am lan la? 2019, élection présidentielle, ñun waa Avenir Sénégal bi ñu bëgg, ñun ñoo toog ni dañu ne woon bépp campagne électorale bu am dinañ ci am candidat. 2019 jot, ñu waxtaan ci suñu biir, ñu ni est-ce que dinañu wut candidat pour 2019? Ci la ñu ni dina xat pour ñu am candidat en 2019, danañu seet ku mën a ànd ak ñun, ñu yóbbu la, nekk jàppale la, nga nekk suñu candidat en 2019. Ci la ñu seet candidat yi fi nekkoon yépp, ñu bari ñëw suñu siège, wax ak ñun, ñaan ñu pour ñu jàppale leen. Am na fi ay leader de haut rang yu réew mépp xam, ñu ñëwoon seet si ñu suñu siège. Kenn ci ñoom nee na ma bi mu ñëwee: xam naa ni yoruloo parti politique, xam naa ni lii ngeen yor mouvement la, xam naa ni bu dee mbooloo ay milliers yooyu du moom laa seet si ci yéen, waaye dafa am crédibilité boo xam ne bëgg naa ko te yéen am ngeen ko. Dafa am constance ak ay valeurs yoo xam ne bëgg naa ñu nekk sama wet te yéen am ngeen ko. Dama bëgg ngeen jàppale ma. Lii la ñu boobu leader wax. Ñu ne ko dégg nañ la. Bi mu demee ñu waxtaane ko, ñu ne ay valeurs yi mu gëm ci politique bokkul ak ñun valeurs yi ñu gën ci politique. Ci jamono jooju laa waxtaan ak Ousmane Sonko, parce que xamante woon nañu déjà bu yàgg, ndax bi ñuy sos Avenir Sénégal bi ñu bëgg en 2015, Ousmane Sonko dañ koo invité mu ñëw ca salle ba bokk fa fekkee si 2015 bi ñuy sos Avenir Sénégal bi ñu bëgg. C'était en mars 2015, hôtel Teeru bi, pour wan leen ni Avenir Sénégal bi ñu bëgg lu yàgg am la. Photo bii ngeen di gis mooy bis bi ñuy lancé Avenir Sénégal bi ñu bëgg en 2015. Ousmane Sonko nous a fait l'amitié et l'honneur d'être venu dans la salle fekkee ko.
Voilà, mi ngi noonu Assane, kooku mooy Cheikh Tidiane Dièye. Démb wax na lu baree bari. Nee na bi mu gisee yëf yi sax ay ree la ko def moom Cheikh Tidiane. Nee na sax soxlawul woon daanaka muy ñëw di leeral, doomam ji gën a ndaw rek mënoon naa ñëw leeral yëf yi, démontré ko ba wax mbër mi ko seet si woon ci atum 2019 ak it bennoon ni ñu ko waxoon mu ñëw dugg ci seen biir. Mu ni su fi ñëwee, comme dafa jiite ab mouvement boo xam ne am na lu muy xeex, mën na mal place ci yu bari, moo tax mu préféré woon daal nekk ci digg bi di xeex ay àqam ki yàlla fam. Léegi nag photo bii lañ ñu wan, xam naa moo dinañu ko montrer léegi nii ci kii. Voilà, photo baa ngi nii. Waaw, bii dafa xaw na flou, mais bon, am na bu ma envoyé top bu ko joxee moo gën a leer. Photo bii daal la wax ni moom la Amadou yóbbul ki nga xam ni boole ko ci ay bagaasam, ni lii moo tax muy wane ni dafa bokk fi nga xam ne mooy Pastef.
Waaw, Amadou de wax na dëgg.
Waaw, après Modou moom na ko topp jox beneen bi ma ko mujjee jox.
Dañ koy ndokkeel bu baax si li mu def nii, ndax am nay preuve.
Kan?
Amadou Ba.
Am na ay preuve.
Waaw, tey moom tooñ nañ ko. Ndax moom voilà.
Photo bu
Léegi moom Amadou Ba mii nee nañu xaritu Ousmane Sonko lañ. Ñoo bokkoon fu ñuy liggéeyee, ñoo daan bokk lépp.
Amadou Ba.
Waaw, ñu bari wax nañ ko. Léegi nag comme que loolu am na, moom it mu ne ginnaaw ñuy wax nañ ma lii, moom it kii naa xool ba xam ne mu bokk ak Ousmane Sonko. Xam nga Amadou Ba bale génne guñ photoom.
Moo Ousmane Sonko.
Waaw, baa gisaguma ko, xam naa ne dana am. Photo boobu xam naa dana am, ndax Amadou gis naa ko mu photo wook Senghor wala boog Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, ñoom ñëpp photo woo naa ak ñoom, ànd naa ak ñoom.
Mais indi woon nga fi njàppam de, njàppam Amadou Ba ak Sonko.
Voilà, loolu lépp am na. Léegi nag Moom Amadou fu mu ne nii sax dafa fàtte añ ba, ndax xam naa ni dem na këram ba añee fa.
waaw.
Mën na ni Cheikh Tidiane mas naa bokk ak Sonko añ. Yooyu yëpp mën na ko bindaale si affaire bi. Te it bind na ni bokk nañ photo, bind na ni bokk na Pastef, bind na ni am na double nationalité.
Moom Cheikh mi.
Moom Cheikh mi bokk na si plainte kii bi, recours bi ñu ko dugalal. Cheikh it nag bi mu génnee dañu loolu yéenuwul maanaa, dama faa jàngi woon. Bu ne woon sax xam dëkk sàngam sax mu xaw a yenu maanaa, ndax dëkk sàngam la nekkoon. Léegi kon Amadou na daaw jax nu ji sa dëkk booba, xool fa la ñu tufi ba xam na daaw jaf nu ji sa dëkk booba.
Kon yee moom rëcc na, mais ne jamono ji dëkk bi.
Suisse, ah Suisse. Suisse la Assane.
Waaw, Suisse.
Kon na jamono ji dëkk bi.
Amadou na daw Suisse jaf nu ba xam waa ji am na fa nationalité wala amu ko fa. Bu ko defee mu daw dugal ko ci biir.
Na ko moom.
Waaw, ginnaaw lii moom garaawut, ay bokk photo ak yooyu la.
Waaw, parce que bu doon loolu moom Amadou Ba nee nañu xaritu président Sonko la woon.
Waaw,
ba indi woon nga fi am njàppam bu jàppee pare daal yi tooy kii jàpp.
Waaw, yooyu yëpp ay affaire xarit lañ, mais daal na jafndu sa Suisse bi daal. Man daal Suisse bi laay wax ne ko na sa jafndu, ñu jéem a xool bu ñu fa amee benn sax, benn signature sax sa école.
Tamit wax na ni suba le 20 bu ñu génnee candidature bu ci Ousmane Sonko bokkul, maanaam bu ci Ousmane Sonko bokkee, su nekkee candidat moom day retiré moom it.
Waaw, loolu moom far force la. Xam nga ne Ousmane Sonko moom bu bokkee ci candidat yi, ku muus da nga naa man demoon naa ba doon candidat. Demoon naa ba doon candidat, nga xam ne tey ji ma demoon ni Sénégal mën nañ maa wóolu tànn ma, mais bu Ousmane Sonko ñëwee man sama ngor mayu ma may demoon ak Ousmane Sonko candidat.
D'accord.
Su boobaa mën ngaa doon premier ministre, mën ngaa yor ministre de l'intérieur, mën ngaa doon lu am solo. Kon Ousmane Sonko moom bu bokkee da nga gis ñu bëri ñoo xam ne danañ deltu ginnaaw, ndax xam nañ dañ yàqu ab essence.
D'accord. Alaaji, ban yan kàddu nga jàngat ci Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne tegoon nañ ay tuuma ci kawam, am na yu mu démontré nag ba wan ko Sénégalais, yeneen ni wax na leen ko.
Waaw, recours Amadou Ba bi de, wax dëgg fa Yàlla, biñ ne Amadou Ba moo ko def, recours bi am na solo lool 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 lool. Te it baax na.
Baax na.
Waaw, xam nga pareen saa yi da ngay jublu ngir yàqal nit, mais da nga koy defaral. Loolu mooy li nga xam ne moom moo am ci recours bi. Cheikh Tidiane Dièye, nit ñi daan nañ ko déglu.
Waaw.
Mais démb nit ñi niñ ko dégloo ak niñ ko daan dégloo bokkut.
Waaw, dëgg la.
Cheikh Tidiane Dièye nag dañ ko dugalal recours aussi tamit pour mu wax sénégalais yi mooy kan. Te démb wax na sénégalais yi mooy kan. Dafa mel ni Amadou daf ne Cheikh Tidiane Dièye waxal sénégalais yi yow yaay kan. Démb dafa am occasion pour wax sénégalais yi moom mooy kan. Ñi ko xam nag xam nañ ko, mais ñi ko xamutoon umpale woon ko, démb ñu ci bari xam nañ kii mooy kan. Waaw, xam nga Pastef moom, bokkuma Pastef moom sax ëpp naa wax. Man damaa jàpp ni ñoom Amadou Ba ak ñoom ñëpp dañoo war a sax xëccu pour bokk Pastef.
Lu tax?
Waaw, parce que Pastef ay gis-gis laa ki xalaat, esprit la, ay doxalin moo waral mënta tas. Pastef mënul tas parce que li tax mënul tas, li ko nit ñi jàppee ak li mu doon du benn.
waaw,
Cheikh Tidiane Dièye bi mu waxee rek, day dellu ci li waykat bi wax ne wan ma sa xarit ma wax la ki nga doon. Maanaam démb bi muy wax rek di wane di expliquer mooy kan, da ngay yëg ni Sonko mu sotti la bu taxaw di wax ak sénégalais yi.
Cheikh Tidiane Dièye.
Waaw, loolu ngay gis ci Maanaam faalewut ak pal.
Waaw, mu Ak mu ñàkk falu.
moom mu falu. Comprendre nga? Parce que moom li mu bëgg mooy Sénégal gu jag. Maanaam dafa am fu ñuy daje, dafa am loo xam ne ñoom ñoo ko bokkule. Ñi bokkul ci loolu nag, bu ñu gisee ay nit bokk benn mbir, dañ naan ñoom ñoo bokk, parce que loolu rek lañ mën a gis. Moo tax Amadou Ba sax da moo tax ñoom Amadou Ba daal di def recours, parce que ñoom politique niñ ko gisee ak ñii niñ gisee politique du benn. Mais dañuy gis ni kii mook Sonko ñoo bokk gis-gisu politique, ñu boole leen ne ñu ngi nii benn lañ. C'est vrai, benn lañ. Mais li nga xam ni moom nga war a indi comme preuve, amoo ko.
D'accord.
Comprendre nga? Comme preuve que ni bokkoon na Pastef, bokk du bokk Pastef, du dugg Pastef dem jënd carte membre, loolu mooy bokk Pastef quoi.
Ak photo.
Waaw, wala photo wu du loolu mooy bokk Pastef. Xam nga loolu la ñuy tuddee ci kayit yi ne lii mooy bokk Pastef.
Waaw.
Maanaam tey da ngay génn fii gis ñu gën a nekk waa Pastef que waa ñi jënd carte.
Waaw, dëgg la.
Te duñ mosu ñoo jënd carte, xalaatu ñoo jënd carte sax. Mais ñoom ñoo gën a nekk waa Pastef. Comprendre nga?
Ok.
Cheikh Tidiane Dièye nag foofu la toll, soxlawut dem di jënd ji carte.
Waa ñoom néew ñoom dañoo tas parti bi sax.
Waaw, ban parti bi day nee na dañ ko, mais parti bi moom xam mooy parti boo xamante ni bii foo tourné mu wër la ndomba, mënoo ci dara, xamoo noo koy tasee, xamoo fu yëf yi di jaar, fi ñu daan jaar pour dissoudre parti, parti dootul exister, yëpp teg nañ ko Pastef. Tey la Waalo gën a ay, tey la gën a actif. Donc doxul.
D'accord, léegi.
Maanaam xam nga ñoom xam-xam bi ñu amoon pour toj parti, lépp def nañ ko Pastef. Mais day mel ni rek ñoom dañuy jël pétrole di ko sotti ci taal bi.
D'accord.
Saa yu ñu paree gis mu gën a jóg. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy mbir mi.
Démb crédibilité bi nga daan wax.
Waaw.
Am na sew sew bu ma gis seex am lu mu ci jàngale. Maanaam dafa wax ni élection yi passé woon, am na ponkal mu ko seeti woon. Bi mu demee mu ne ko man soxlawuma ci yéen mbooloo, naam amu leen ko. Mais dafa am crédibilité bu ngeen am, bu ne ci yéen. Moo tax ma bëgg ngeen jàppale ma. Mais loolu lépp amul solo de, li fin bi moo am solo mooy bi mu nee ko demal dinañ la tontu. Nee na bi ñu waxtaanee ñoom seen biir ñu ni waa ji ay gëm-gëmam ak suñu gëm-gëm bokkul, kon mënuñu koo jàppale.
Waaw, xam nga même kooku sax dafa desee xam, parce que booy ñëw ci ku am crédibilité te yow nga ñàkk ko dem di ko wuti ci ñoom, xam nga ni bu amee keneen duñ la ko jox yow. Maanaam parensaay dafa am mission yoo xamante ni bi ay mission impossible la. Ñoom bi ñuy ñëw ci moom, waroon nañoo xam ni ñii seen crédibilité moo tax du ñu ànd ak moom, parce que bu àndee ak ñoom ñoo ñàkk crédibilité, dañuy ñàkkaale crédibilité.
Waaw. D'accord.
Moo tax ñu daa dee def seen choix ci fi nga xamante ni fii fa lañ ko def. Te Cheikh Tidiane Dièye dafa def lu am solo.
Mooy?
Dafa taxaw wax ni, xam nga Assane dafa ñëw ci point boobu, moo tax ma bëgg cee ñëw, parce que dafa taxaw wax ni bu Ousmane Sonko nekkee candidat du ma nekk candidat. Loolu la njëkkoon wax, maanaam jéemut a nekk candidat. Ñu téye Ousmane Sonko mu dem nekk jëli ji fooy parrainage. Wëlbatikuwaat waxaat la tey ne la su Ousmane Sonko bu ñu validé candidat am du ma nekk candidat. Maanaam la mu waxoon démb ba léegi moom mooy li fi ne.
D'accord.
Loolu nag mooy li nit ñi toppee. Gis nga sooy bu gis nga ñii façon nit ñi yàgg nañ ci réew mi de, façon nit ñu baax, façon nit ñu kii, mais gis nga dafa am yoo xam ne dañ ko perdre woon. Te Sénégal noonu la démarré. Xam nga Sénégal dañ lay wax njom, fulla, ngor. Yooyu lañ lay wax. Mais jikkoy ceddo la, ceddo yi loolu lañ, noonu lañ fi nekkee woon. L'islam bi mu ñëwee daf fi fekk valeur yooyu. Tubaab bi bi mu ñëwee moo ñu indil lii, séparé ñu ñun réew mi, ne ñii ñoo gën ñii, ñi juddoo Dakar, juddoo Tëngéej, juddoo Ndar ñoo gën ñii.
Waaw, dëgg la.
Dugal ci sunu biir xeebeel, jàngal ay nit, nàmpatal leen ci loolu, comprendre nga? Ñooñu tamit ŋànku nguur gi di doxal loolu, muy complexe bi nga xam ne moo amoon. Complexe boobu moo commencé di daj.
D'accord.
Ñan ñoo ko commencé di dindi? Mouvement su kiiwu Sonko yi, comprendre nga? Ñii nga xamante ñii façon nit ñu am valeur dañoo bari ci réew mi, mais nit ñi nag dañoo dem ba defee ni élite bi ñu doon jiite ñooñu ni ñu mel mooy Sénégal, te loolu minorité la ci Sénégal.
D'accord.
Sénégal bari na ñoo xamante ni bi am nañ ngor, am nañ jom, am nañ fulla, am nañ fayda.
D'accord.
Te li la koy wan mooy doxalin bi nga xam ne bi yaa ngi koy commencé gis ci réew mi.
Macha Allah.
Mu nekk loo xam ne bi dafa duggandoo ci xolu sénégalais yépp. Loolu mooy li nga xamante ne bi moo la koy wan.
Ok.
Sénégalais yi ay gor lañ. Ñu bu ñu jël rek jàpp jël politiciens yëpp bëgg leen a dëxëñ ci benn mbir.
Macha Allah.
Bokkuñu.
Jërëjëf.
Voilà.
Jaajëf Alaaji, am na solo. Xam naa li may dig Sénégalais rek ak daje mooy suba ak jàmm, bu ñu génnee liste bi nga xam ne nag moo officiel ci wàllu candidat yi 2024, suba lay génn ci li ñu wax ñoom, bu fekkee dina génn incha Allah. Donte ni solution liggéeyuñu itamit daal, na ngeen bàyyi xel may nopp fu ñu mën a nekk. Alaaji mii, à tout moment mën nañ def émission ak Assane Mesre, ñu joxe suñu xalaat ci ni ñu gisee candidat yi. Suba nag la ñu waxoon mooy date bi, est-ce que dana am ak du am nag? Ba suba ak jàmm.